Loolu leer na. Beneen bi may jeexalee sama question mooy réew mi ak tolluwaayam. Coow li bëri na ci lool, tudd nga ko léegi, muy problème mu Ousmane Sonko. Jiiñ nañ ko moo def deful, complot d'état la. Coow li bëri na, gis nga manifestation yi démb li xewoon tey Bignona. Lan nga ñu mën a wax tam ci loolu ak lan moo ci sa position, monsieur le maire?
Man daal yaakaar naa ni fii sax dund fi anonyme tey moo dàq sax nekk homme public wala lenn. Mais Ousmane Sonko mu yaramam di métti, muy maasiwu lu ci yoonu état. Mais ki porte plainte na mel ni plainte bu ordinaire, ñu traité ko de manière ordinaire. Mais tey il faut ñu nangu nii, il faut ñu nangu nii ku nekk am nga sa vie privée. Nañu respecter vie privée jàmbur yi. Te man nag, wax dëgg Yàlla, yii ñu ci boole yëpp, man gëmuma ko. Pour man complot la. Dëgg dëgg neex Yàlla. Parce que man am na fu ma jaar ak ay nit lu xaw a mel nii. Am na ñu bon tey ñu bëgg mairie Médina, am na ñu ñu fayoon xaalis pour ñu tuumaal ma. Ñoo ma woo ni ma diw daf ñoo fay pour ñu tuumaal la, te tey ñu ngi wut mairie bi.
Allahu akbar.
Barki borom Touba a waxtu Yàlla bi ak fi ñu nekk. Moo tax ma ni la réew mu ñu soxor la ñu nekkal. Ñu mën a fen la ñu nekkal, ñu nguur jaral lu ne la ñu nekkal. Wax ju ñaaw yu bari yooyu dégg. Nit day fay nit mu koy defal. Am na ñoo xam ne dañuy dem bay fay sama entourage ak ñu ma bokkal pour ñeen jiñ leen Bamba dara ndax jege ngeen ko ñu gëm ko. Te tey ñu ngi fii tey bu ñu bëggee bëgg a yiw yiwlu.
Allahu akbar.
Président Macky Sall, damaa bëgg ñu xam ni Ousmane Sonko bu passé vie publique am, am na vie privée nag. Mais ku nekk nit nga ko sonn, sañ ngaa dem salon de massage. Bu paree su ko neexee am jabar, am gel, doxaan feneen yoonam, yoonu kenn newu ci. Ndax kilifa gu am ñaari jabar mooy labat nga ko. Mais pourquoi pas warul am vie privée am? Pourquoi ñu bëgg ko? Parce que tey fi ñu jaar ak Karim Wade, jaar fa Khalifa Sall, tey bu fekkee ni ñoom waa Mburoog Soow dem nañu ba seen déclaration de patrimoine yàqal na leen, ñu seet ki war a nekk chef opposition bi. Bëgg koo jaxase, day ñaaw njort. Tey bu ñu banaliser woon question bi, bàyyi rek def ko lu ñàkk fayda, lu mel ne ñaari Sénégalais yu jotee, ñu teetee ko noonu, mais du am problème bi.
Effectivement.
Mais liñ ciy dégg moo ñaawlu sama xel. Parce que tey Yàlla moo xam ko am dëgg. Mais boo déggee naan jox nañu diw nangam pour mu gën a enfoncer Sonko, diw bu ba mu ko defee ndaw si guddi gi ay oto ko jël si yóbbu. Mais loolu day ñaawloo suñu xel.
Effectivement.
Te ku nekk ci ñun nag war ngaa tiit. Ndax ku nekk la nga séq ak réew mi ba pare, yaa moom sa bopp nag.
Effectivement.
Kon bokk kii falu ëllëg Yàllaa ko xam. Te kaay ma xamal la leen de. Ku nekk loo leble, bis buñ la koy fay bul mer de.
Dëgg la.